Booy ànd da ngay ànd ak kuy gagné. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Docteur Abdourahmane Diouf, docteur Abdourahmane Diouf nag xam ngeen ko bu baax a baax. Moom yaakaar naa ne ci espoir yi la bokk. Naam bokkul ci candidat yi dem, waaye daal nekk na nit koo xam ne moom yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci moom. Voilà, nii la. Xam nga Sénégal ñoo ko bokk. Xam nga mbir day am fu muy toll foo xam ne nii yow bu fekkee mënoo dem te mu leer na yow am nga ay ndëgër laay, maanaam am nga loo xam ni mën nga koo teg ci taabal ji. Ndax xam nga docteur Abdourahmane Diouf moom kot képp rek mën naa yorum réew. Voilà, moom rek man mën naa jiite réew mi, ndax caractère bi wala moo image bi wala ak ay parole am yu baree baree bari mu ngi ci moom. Daanaka nag fi mu dem daanaka foofu dong la mën a dem, amul feneen fu mu mën a dem. Ndax docteur Abdourahmane Diouf ku ko daan seetaan, ku koy déglu, voilà, yi muy incarné ak yi muy wax yëpp, daanaka mën naa ne bu ne moom dafa ñëw pour jàppale Diomaye Faye wala dafa ñëw pour jàppale Pastef, mooy dugg na fi mu war a dugg. Parce que nit la koo xam ne moom it nit ñi fi mu toll nii coow lee bari rek, waaye xàmmee nañ ñi nga xam ne nii am nañ image bu wér wu leer, am nañ ay paroles yoo xam ne nii bu ko nit ñi déggee dana mën ni voilà, ñii moom macha Allah Sénégal façon yi lañ soxla. Kon ku mel ni Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen buñ mënee ñëw, ñoo xam ne ñii moom leer na ni moom bu ñu ñëwee ci Pastef moom dalay leer ni ñii war nañoo ñëw. Bu ñu ñëwee dañoo war a ñëw, bu ñu ñëw dañoo war a ñëw. Loolu c'est parce que la mooy ay nit yoo xam ne nii nit ñi dañ leen a xàmmee, ràññee lañ bu baax a baax, seen image duñ ko voilà, seen i wax, seen i parole yu ci baree baree bari ak réew mi ak yi fi nekk yëpp, ba pare ñu nekk ay espoir yoo xam ne réew mi am nañ ci ñoom yaakaar. Voilà, kon yaakaar naan daal mi ngi noonu, booloo daal mooy doole. Voilà, yéen ku jegee da ngeen a war a booloo, parce que bu ngeen booloo am doole. Voilà, comme ñëw nga ci Jomaay nag, voilà, Abdourahmane Diouf ñëw na ci Diomaye Faye, voilà, ñëw na ci Pastef pour jàppale ko ci voilà élection 2024 yi. Voilà, kon nag Abdourahmane Diouf a ngi noonu. Voilà, yeneen yi ci des tamit mooy kenn ku ci nekk rek yaay xool fa nga mën a dem nga dem fa, waaye daal kuy jàppale da ngay jàppale kuy gagné. Voilà, parce que ku xool jeu bi ni muy doxee, ku xool tamit voilà def sondage, da nga xam ne ah wax dëgg Yàlla gars yi de xam nañ liy xew wala xam nañ boog liy bëgg a xew. Parce que tamit Yàlla nag mooy dogal, Yàllaay jox nguur ku ko neex. Waaye daal boo defee sa sondage moom xool bu baax a baax bépp plateforme wala foo dem ci Sénégal, da ngay xam ne daal waa ji moom xam naa ne neexul a bañ, mooy Jomaay. Voilà, candidat yi ci des yëpp nag wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk am na ku la bëgg, ku la doy. Voilà,